Salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum Sénégal, ziarati naa leen, warmaal bége kullu ko bàyyi wuñ kenn. Ba jël sama nuyoo nag di ko jox sama sëriñ muy Baye Abdou Karim ak samay ñaari waajur, di nuyu ki nga xamante ne moom laa toogal muy Karamba. Karamba, ziare naa la.
Waaw, maa ngi lay ziar, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di gërëm Serigne Fallou Mbacke sama sëriñ. Di sant Yàlla, di gërëm Serigne Fallou Mbacke sama sëriñ. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi gërëm Serigne Fallou Mbacke sama sëriñ, gërëm bu amul fu muy yem. Parce que gannaaw Yàlla suñu borom, man sama lépp Sëñ Fallou la. Maa ngi sant Yàlla, di gërëm Serigne Fallou Mbacke, di nuyu ñëpp, nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bége Karamba ak koo xamante ne yow béggewoo Karamba. Maa ngi lay nuyu, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, di bége fans yi ak ñi nga xamante ne duñ ay fans Karamba, ñoom laa njëkk a bégee, parce que Karamba, Karamba ñëpp la. Soo ma bëggee, Karamba sa Karamba la, boo ma bañee, Karamba sa Karamba la, mënoo si dara. Kon maa ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm àdduna ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Waa, gis ngeen Karamba ba mu nuyoo ba pare. Karamba mi toog moom Karamba TV. Kon yaakaar naa ne Karamba TV Karamba ñëpp la. Tey nag ñu fas yéene jàkkaarloo moom, laaj ko ci biir seenam baat ak tontu. Karamba, li ñuy jiite mooy stade bi nga xamante ne tey jii doon nañ ko inauguré, ñu tuddee ko ki nga xamante ne mooy suñu maam Ablaye Wade. Tey jii match bi fi amoon, ku nekk wax nga ci. Stade bi ubbi nañ ko nag, Sénégal war a fee dajee Égypte, war a jàkkaarloo fii. Ni nga waxee woon di Sénégal demee indil ñu coupe bi, na xam di nga wax ci football boobu.
Waaw, football boobu de laaj nga ma lu rëy nag. Laaj nga ma lu rëy. Parce que li nga ma laaj lu rëy la quoi, parce que man nekkuma nit boo xamante ni damay nekk di yàq sama énergie rek. Parce que bu dul dara, man sénégalais laa, man xam nga lépp laa quoi, mais sénégalais tamit dañ ko war a considérer comme sénégalais, comme ñëpp. Parce que fii maanaam li may def doonatul lu ma nit di waxal. Lu ñëpp gisal seen bopp la. Li ma def si Coupe d'Afrique bi ba coupe ñëw Sénégal, du man de, Yàlla la. Mais Yàlla mooy jaarale si ay loxoy nit. Comprendre nga? Parce que boobu ba léegi man bëgguma sax ku ma oo, parce que soo ba tey maa ngi nekk di faj li may am, maa koy may sama bopp.
Mais Égypte ak Sénégal dañoo war a football. Ni ñi nga jàppee woon ba coupe bi ñëw, gars yi ñoo koy laaj na xam ne ñi nga jàppee woon bëgg nga tey jii Égypte bu ñëwee fii ak Sénégal nga jàpp si ba Égypte Sénégal dóor ko.
Waaw, loolu si sénégalais yi la des rek. Man sénégalais laa. Sama xam-xam bi ma yor di si liggéey. Jaayante naa si Coupe d'Afrique bi, def naa lépp, génne sama xaalis financier, di def ay sarax ak boole kaa leen ne leen match bi tey damay dóor temps, damay dóor temps. Dem na ba match bi jeex, lépp ñëpp kontaan nañ. Mais gisuma kenn ku remercier Karamba.
Mais damay dégg ne ni sëriñ yi nga xamante ne dañuy toog naan sama sénégalais yi wala Macky Sall bu ma woowul Sénégal du indi coupe, mais damay dégg saa su ne Karamba naan jàppale naa sénégalais ndax man doomu Sénégal laa, maa def samay sarax génnee leen. Pourquoi sëriñ yooyu ni ñuy appliqué di laaj ay xaalis, lu tax defoo loolu?
Man bëgguma laaj kenn. Man bëgguma laaj kenn, comme ñoom suñ xamul lu leen war, man li ma war a am maa ngi koy am. Parce que nee naa leen man li may liggéey état fayuma. Gannaaw Yàlla suñu borom, man maay fay sama bopp. Man état fayuma. Mais kon ñoom li ñu war a def lan la? Parce que tey Sénégal jël na coupe de, coupe bi jàll na. Mais waratuñ wax coupe bi. Li si kanamu coupe bi lañ war a wax. Li si war a kanamu coupe bi nag, nan lañ war a def ba mu ñëw. Loolu mooy problème bi. Mais fu mu toll nii maanaam kenn dootul waxati kii lii la, kee lii la. Parce que
Karamba ni mu defoon ba coupe bi ñëw, est-ce que mënul def ba beneen coupe ñëwaat Sénégal?
Am naa gëm-gëm bi. Yàlla am na doole bi. Am na man-man bi. Te Yàlla ma dénk li ma yor. Parce que nee naa leen man dama am, man gëm-gëm laay demee. Gëm-gëm bi ma am ba ne leen jël naa coupe yëpp ba mu des coupe du monde. Te su ma jëlee coupe d'Afrique, am naa gëm-gëmu Jël coupe du monde.
jël coupe du monde. Am nga gëm-gëm boobu.
Am naa gëm-gëm bi. Mais si biir gëm-gëm bi, maanaam ni ma daan def ka, maanaam ni ma doon def di rey sama bopp si waxi kese. Xam nga, sama yaay toog fee bu tëddee du nelaw te kenn fayuma dërëm. Sama xam nga, sama yaay di xalaat lu ne, yaakaar damay dem vaar wala benn affaire kam sëriñu ñenn ñi li ñuy def bojo bojo yi, comme naa nga fi waxee lu ne, fitna googu mu doon nekk di ko teg te sama yaay.
Di yaakaar ne Sëriñu bojo bojo yi, ñan ñooy sëriñu bojo bojo yi?
Sëriñu bojo bojo yi, xam nañ leen, xaaj bi dem nañ vaar.
Ñi dem vaar ñooy sëriñu bojo bojo.
Ñi dem, déggoo li ma la wax.
Nee naa la Karamba TV la, lépp fii lay leeree.
Ñi dem vaar du kese ñoom ñooy sëriñu bojo bojo yi. Li nëbb moo ëpp te dinañ feeñ benn par benn.
Xam nga la moo tax dañ feeñ benn par benn? Man ñëwuma pour guerre ak benn sëriñ. Man guerruma ak benn sëriñ, xëccoowuma ak benn sëriñ. Sëriñ bu may xëccoo, xam nga lu may xëccoo ak yow? Del def li may def. Sëriñ bu may xëccoo, del def li Karamba di def, di faj nit ñi, di ko wone. Wonewuma ko pour weer ñi may faj, dama koy def pour weer jàngoro yi nekk si nit ñi te nekk si kër yi war a faju, moo tax ma koy def. Comme maanaam sëriñ buy xëccoo Karamba, loolu ngay def. Bu dee bal bi football, da ngay taxaw ni tey temps de balle lay dugal si boo ko mënee. Loolu mooy sëriñ. Moo tax man la yenn sëriñu bojo bojo yi ngay wax, ñi feeñ si télé, ñi dem vaar, li desal ëpp. Parce que ñooñu ñoom ñoo jot a am fit ni dañuy dem si ay plateau di jaay ngand laa mañ di wax. Moo tax xaaj bi yëpp dem nañ vaar. Mais tàppet yi ñemewu la wax, ñoom ñoo gën a bon sax, kenn ñemewu cee wax.
Ñoom ñoo Làq ñi tàppe ñi daal.
Waaye dégg li ma la wax, sëriñ kenn dootu ko wax kenn, parce que Sénégal ñoo bëgg ku leen di nax. Li tax Sénégal gars yi ñoo bëgg ku leen di nax, tey da ngay gis benn sëriñ, gars yi di ko coow, di ko coow, di ko coow, teg la si plateau yi, teg la si télé yi, nga yor sol sa ngandab grand mbubu. Léegi dem leen gëstu internet bi, kan la mos a faj ak lu mu mos a def si palmarèsam ak bi mu doonee sëriñ ak léegi.
Maintenant su ma la déggee Karamba, mooy dangaa gëm sa bopp, moo tax li ngay def danga koy def, ñëpp di ko gis, di ko seetaan. Parce que am na sëriñ soo xamante ne dañuy nekk di liggéey di faj tamit. Ñun fii lañ dëkk te lépp la ñuy gis, lépp la ñuy xam, mu ni moo ko ñu ne egg nañ fenn. Mais am na ñoo xamante ne dañ naan sëriñ bi fayal ma kii, kaay daanu nii ma fay la, après pour nit ñi mën a ñëw, clients yi mën a ñëw, fekk na ne boobu ay waxi kase la.
Waaw, sëriñ yooyu ñoo ñëpp si bojo bojo yi lañ. Mooy sëriñ yi nga xamante ne tey dañuy fay nit pour mu daanu wala benn affaire. Ñooñu amuñu xam-xam, parce que xamul tax amuñu xam-xam. Te am na ay sëriñ yoo xamante ni ñu ngi koy def, di fay ay nit ñuy daanu, di fay ay nit ñuy daanu pour clients yi di ñëw si ñoom. Man duma genre boobu, man dama dépassé foofu, parce que ñenn ñi seen xam-xam dañ ko jàngi. Man jàngiwuma xam-xam bi bii nii. Xam-xam bi ma Yàlla may, man jàngiwuma ko, Yàlla moom mayal boppam. Yow Yàlla bi nga xamante ne yow xam-xam bi, yow Yàlla yaa ma ko may. Man Karamba, su dee mus naa faj nit, sol ko jinne pour mu daanu, man Karamba, yow Yàlla, yow laay waxal de. Wala su dee mus naa complot ab malade pour faj ko, yow Yàlla, guddi tey gii Yàlla bu ma fanaan, Yàlla na nga yóbbu sama bakken bii guddi tey.
Te damay dégg ñiy ñëw si Karamba, Karamba xamul kan lay fekk fi muy fajee. Day ñëw rek gis ay malade ak nu mu mënti doon rek, ak nu mu ñëwee rek, malade boobu noonu la lay fajee.
Waaw.
Xam kan la.
Parce que boo gisee nit daf may wane ma seetal ma seet, affaire tapet la. Man sama kër su may xëy, xaw ma ku fa ñëw, xaw ma ku ñëwul, xaw ma ku ñëw ku ñëwul, mais li ma xam lan la mooy jàngoro nit ki. Jàngoro bi nekk si moom laa xam nan laa mën a def tey kii nii ba jàngoro bi jóge si moom, mbokkam yi ñëpp am jàmm, moom mu am jàmm. Man xare boobu laay dund ba dee. Moo tax lii addiyee Serigne Fallou la, bakken bi addiyee Serigne Fallou.
Waaw, loolu dafa leer, nee na atelier Serigne Fallou la. Waaw, ba léegi rek duñu jóge ci cadre faj bi, ndax nee nañ ne nit kenn moomul bëtam, kenn moomul tànkam, kenn moomul noppam, lu ko neex lay xool. Mais Karamba, bi ñu demee fi ngay fajee, dañu gis ko ñoo xamante ne dañuy jóge ay Casamance, ñuy jóge ay Fuuta, dëkk bu nekk dafay ñëw. Mais li ma ci gën a jaaxal, man mi dëkk fi nga xamante ne yàgg naa gis nit ku feebar, mais day naan xaaral ma dem Casamance ndax sëriñ yu mag yi fa lañ ne. Pourquoi malade jóge tey Casamance ñëw nga faj ko, bàyyi ko sëriñ si?
Loolu si laa dëkk, loolu si laa dëkk, parce que su ma koy wax, parce que des fois damay toog, damay def émission, ma ni waa àll bi buñ tëlee, man Karamba maay faj. Su ma ko waxee, am na ñoo xam dañuy dëkk si dëkk àll dañuy siisu, wala ñu ne kii day fen rek, wala kii day wax rek. Te ñoom li ñuy wax, suñ ko mënee nañ téye seen malade yi ñëw takk sama lasikiri toog wan ni sëriñ maa ak ñoom duñ benn. Xam-xam du si yére, si bopp la. Tey faj naa malade bu jógee Fuuta. Am na wala amul?
Am na.
Faj naa malade bu jógee Casamance. Am na wala amul?
Am na.
Bi ma fajee ba pare, ñaata ñoo jógee Casamance? Man leen wàcc na. Fu mu toll ni samedi rek. Maanaam te li may wax nii du tricher, du bëgg buzz wala bëgg ku ma seetaan. Barke alxuraanu karim ak barke Serigne Fallou bii, Serigne Fallou bii ma yaakaar gannaaw Yàlla. Comprendre nga? Maanaam boo gisee, maanaam àll bi buñ tëlee, man Karamba maay faj. Dama koo teg si lu wóor, te su ma koy def dama koy filmer. Si émission laa toog di ko wax, après di ngeen seetaan vidéo yi, chaque jour ngeen koy seetaan. Man ñi ma xam di ma topp di ma seetaan, ku ko seetaan di nga gis ñaata malade laay faj yu jógee Gambie, ñii Casamance, ñii Louga, ñii Fuuta, ñii États-Unis, ñii Allemagne, ñii France, ñii Angleterre. Amul malade bu dul ñëw sama kër ba ma dul faj. Kenn moo ma mus a poñe ne ma fay ma sama xaalis, danga maa triandé.
Waaw, waa diaspora bi tamit nag duñu tàyyi tamit di leen nuyu si biir Karamba TV, parce que da ngay gis koo xamante ne dafa jógee bu foofu ñëw pour Karamba faj ko, te saa su ne ñu ngi lay bégee.
Waaw, waa diaspora bi maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu waa États-Unis Amérique, maa ngi nuyu Maam Cheikh. Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu. Karamba mu ngi lay nuyu, sama lépp la. Maam Cheikh tey caméra yu bëri yu may yor di ko filmer, moom moo ma ko may.
Maam Cheikh.
Xam nga lii may def nii sax bëggu ko, parce que moom lépp lu ma mënti jox bëggul ma koy tudd, mais maa ngi jéggalu. Ordinateur bi ma yor rek moo ma ko may. Ñaata la jar? 1 million 80 mille. May ma ñaata caméra bultu fi may animé yëpp moo ma ko may. Tabaski ñaata la ma jox xaalis pour ma jënd xar? Moo tax maa ngi koy gërëm, di ko nuyu, mu ngi Amérique. Di nuyu sama yumpaañ bi nekk Amérique ak sama ndijaay. Jaru may jaar si tur, su ma waxee rek ñoom dinañ ko xam.
Dinañ comprendre.
Ñoom ñëpp Karamba la ñu seetaan, ak ñi nga xamante ni tey ñu ngi fu dul Amérique, ñoom ñëpp dañ may seetaan, parce que vidéo yi may def nii seen télé yi lañ koy jàpp di ko seetaan. Yow moomu toog di ma seetaan, barki Alaaji Fàllu Mbàkke, jàppal ni maa ngi lay béggee, parce que ni mu demee la. Su ma sañoon chaque jour ma gis la wala benn affaire, mais nii la mën a demee, si loolu lañ mën a gisantee. Maa ngi leen di Maa ngi leen di béggee ñëpp, waa diaspora bi.
Ñoom dañ lay béggee moom.
Li may suivre si kaw moo ëpp li may suivre fii Sénégal. Man Karamba, li may suivre si kaw moo ëpp li may suivre fii Sénégal.
Man damay dégg na sax ñu naan waa ñi nekk ci kaw, waa diaspora bi ñoo njëkk a suivre Karamba, ñoom ñoo njëkk a duggante Karamba, Karamba ñoom la njëkk a faj, te Karamba bu mu leen di faj tegu leen bët, ay appel vidéo la leen di fajee. Ñii nga xamante ne day déggante ñoom, ñu yónnee leen ay garabam, ñu laal ko, Yàlla faj seen aajo.
Tey ñaata garab laa defar yu war a dem Europe?
Bari na.
Ñaata garab yu ma liggéey def ko si enveloppe yoo xam ne tey yi Angleterre la war a dem? Te li may wax ni amaana ñi moom garab yi dinañ seetaan émission bi. Dinañ seetaan émission bi, ñoom ñëpp seeni garab dinañ ko jot. Maanaam waxuma ko pour bëgg client. Man client danga may woo sax doo ma jot. Man bokkuma ak sëriñ yii de, bojo bojo yi. Man client danga may woo sax doo ma jot, parce que yaa moom sa crédit, maa moom sama téléphone. Amee lu ma la xaalis, amee lu ma la dara. Su ma neexee boo ma oowee du ma la wuyu, parce que man maay seul sëriñ boo xam ne benn numéro téléphone laa yor. Su ma sonnee du ma wuyu kenn. Yaa ngi dégg? Su ma amee jot na ku ma oo dinaa la wuyu, parce que amee lu ma kenn dara, triandé wu ma kenn dara. Képp ku ma triandé, ñëwal nga jël ci sa xaalis. Soxlawu ma ko, damaa judd téye ay millions, fekk samay baay ak samay ndijaay ñëpp yor ay milliards. Te Yàlla na leen ko, Yàlla na, xaw ma nu ma ko mën a waxee sax.
Yal na leen jege jàmm.
Waaw, Yàlla na leen jig ak jàmm. Ñoom ñoo yor milliards yi, mais maa yor xam-xam bi. Man Karamba la Yàlla may xam-xam bi, sama bopp bi ay milliards ñoo ci nekk. Te commencé génneegu ma si sax 100 francs. Man duma dara, mais lépp Yàlla suñu borom la. Moo tax damay gërëm képp koo xamante ni tey yaa ngi si diaspora bi. Maa ngi nuyu ñoom Awa. Awa maa ngi koy nuyu, di nuyu yaayam, di nuyu ñëpp, di nuyu Mariama, ñoom ñëpp samay nit lañ, bàyyiwuma kenn. Parce que mënuma waa ak sama Waaw, sama seex yi maa ngi leen di ziar.
Seex yi nekk Sénégal.
Adama Karamba ak Awa Karamba, ñoom ñu ngi Dakar. Sama seex yi maa ngi leen di ziar. Adama Karamba ak Awa Karamba maa ngi leen di ziar. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Sama seex yi maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Billaay wallaay tallaay, bàyyiwuma kenn. Di leen wax ni Karamba du dara. Karamba àdduna la. Karamba international la. Karamba li tax mu doon Karamba international, parce que liggéeyam moo ko wone. Ñaata nit laay faj yu jóge dëkk ba dëkk? Bari na.
Bari na.
Ñaata nit? Te du ma nëbbatu, dama koy def ñëpp di ko seetaan. Yow mii di sa malade, may naa la sa téléphone, yaa ko moom, filmé. Boo demee sa kër nga am loo nettali. Mën a mën a la mën a mën a.
Dégg ngay wax loolu sooy faj, nga ni yow mi nga xamante ne danga fi indi sa malade bëgg lu wóor, caméra ba soo demee yaa moom sa portable, lu la neex nga def si.
Waaw, parce que boo gisee damay bëgg lu leer, parce que tey amaana mën nga indi malade ñu faj ko sax nga dem, parce que àdduna ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne seen kër lañ biñ juddoo leen doon saytaane. Da ngay ñëw faj seen malade nga ne kii nii commencé. Man néew ma ci yooyu. Sama liggéey nii laay liggéeyee. Maa moom sama xam-xam, Yàllaa ma ko may. Maa diriger samay jinne. Kër gi may faje sama kër la. Est-ce que on a nit ne la kaa ma faj la kam ni yenn sëriñ yi def? Defuma ko. Yow mi ma woo gis ne may liggéeyee noonu laay liggéeyee. Sama biir liggéey loo ci wax rek yow yaa ma tooñ. Parce que képp ko xam Karamba, am na ñu bëri ñu ma xam, xamee wuñ ma internet, xamee wuñ ma dara, mais fu mu toll nii ñu bëri ñii TikTok bi lañ ma xamee, ñii ñu ma xamee si YouTube bi, gis nañ li may def te noonu laay liggéeyee. Te damay jàllale waale benn message, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dañ yaakaar Karamba képp ku mu faj da lay filmer.
Non, non. Ñi may faj te du ma leen filmer ñoo ëpp. Filmer bi, filmer wu ma pour wane image nit ki, parce que nit kooku may wane image am, kenn soxlawul image am. Xam nga lu ñu soxla?
Preuve.
Preuve. Mais yow nit kooku noonu soxlawuñ sa image. Preuve lañ soxla, ndax ñiy seetaan ak ñi toog si kër yi ak werentekat yi ak ñi nga xamante ni tey ñooy soppe Karamba yi, képp kuñ weranteel ñu am dëgg sa kaw. Parce que jàmbaar moo neex a àndal, booy xuloo day xeex. Jàmbaar moo neex a àndal, booy xuloo day xeex. Yow booy xeex moom day rey, sooy rey moom day suul. Yow boo dee ba toll si suul, kër ga nga koy fekk. Kooku mooy jàmbaar. Mooy kan? Mooy Karamba ko Mborodi, Karamba ko Mborodi, Karamba ko Mborodi, Karamba.
Waaw, loolu dafa leer. Nee naa leen lu leen jaaxal xaar leen ne ñu ngi ñëw. Waaw, si Karamba TV. Mais loolu suñu jógee loolu, Karamba suy dem nga xamante ni fa lay fajee, ni muy solo ak Karamba bu ñëwee bu sangoo ba pare ak ni muy solo. Tey dañuy jël cadre faj bi comme si mi nga yére bi teg ko fii. Instant bi nag ma indil loo xamante ne tey jii moom la àddina bi ñëpp di coow, ma delluwaat si stade bi muy Wally Seck. Te ku la gis ni nga toogee nii, macha Allah, su la Wally woowoon téléphone, soo taalee sa oto di nga mën a dem ba si Wally fu mu nekk. Tey jii nga xamante ni Wally fii la dëkk, suñu président muy Macky Sall jël lépp teg ko si li nga xamante ni ñëpp ay doomu sénégalais, ñoom suñu papa Youssou Ndour yeeg yëpp ñëw, mais Wally Seck li ñu ko def si stade bi, est-ce que loolu noonu dëgg la wala dëgg?
C'est pas normal. C'est pas normal.
Mais waruñu fàtte keleen.
C'est pas normal. Fàttewuñ benn kele. Ku taxaw ni da ngaa fàtte kele Wally Seck bi mu war a animé, yow mi taxaw wax ko, ma dégg ko sama nopp bi, dama xamal ma lay njëkk a wax. Da ngay fen. Fàtte woo ko.
Fàttewuñ kele Wally.
Ku taxaw ni da ngaa fàtte Wally Seck fi mu dugal son pour war ko mën a teg pour doomu aadama yi dégg ko, da ngaa waxoo dëgg.
Waxul dëgg.
Waxul dëgg. Dama am lu ma metti nag. Question bii nga ma laaj neex na ma torop. Parce que xam nga la moo tax question bii nga ma laaj daf maa neex. Man Wally bëgguma ko ko laal, man duma dara. Mais Wally Seck man maa ko bëggal sama bopp. Ñii di jéem nii di def seeni façon yépp, bi ma koy wax léegi kañ laa ko commencé, ban année? 2000 lan?
21.
2000, 2021 wala 2000 kii.
Début 2021 bi.
Si laa commencé di wax ñu koy boobu coow yëpp jógagul. Ma def ko vidéo di kaf di ko wax di fecc, ñenn ñi yaakaar kii day théâtre wala benn affaire, wax naa sarax sax, mais amaana defuñu ko. Mais taxul man ma bàyyi. Man Wally Seck musuma defal dërëm. Wally Seck musuma may 100 francs te soxlaw ma mu may ma 100 francs. Ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Comprendre nga? Man maa ko bëggal sama bopp, man Karamba le Messi. Mais dama lay won ni, dama lay wax ni li ko gars yi def du yoon. Ñu ko ko def lan la? Ñenn ñi dañoo soxor. Ñenn ñi xam nañ li Wally préparé, bu ko dóoree dañuy fay. Wally du woy, Wally du woy. Mu ngi mel ni kam Karamba rek, kam li ma ni gars yi.
Fallou Dieng kenn dégg.
Déggoo li ma la, nee naa leen jinne yi Karamba mooy seen Wally Seck. Wally Seck ni noonu la mel si woykat yi. Ñoo ñëpp dañoo fay. Wally lu tax muy woyandoog sëriñu fay yooyu?
Ba pare lu ma
Man bu ma ko dirigé woon sax dama ko naan Wally demal nga ñibbi. Fii amoo tey, bul sax jéem a way tey.
Mais li ma ci gën a jaaxal.
Wally du seen moroom, gars yi dañuy sonn rek. Barki Serigne Fallou Mbacke, Wally Seck du seen moroom.
Waaye li ma si gën a jaaxal tamit, papaam daf kaa woo mu Youssou Ndour ne ko Wally na ma xaar buy yéeg ñu ànd, mu ni ñaari ceeb mënuñoo yàqandoo si benn mbalka.
Ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Kon Wally Seck ak Youssou Ndour dañoo bokk ay kuy yi mbëkkante.
Ñaari kuy duñ bokk mbalka, parce que xamul tax man la ñaari kuy duñ bokk mbalka, surtout ñaari kuy yoo xam ne ku si nekk da ngay mbëkke, ku la si feresu sa buti di romb la. Ñaari kuy yoo xamante ni ku la si feresu béjjënam bu la feresoo sa buti di romb la, mënuñoo bokk mbalka. Nu ñuy bokkee mbalka? Yow di nga jël sa nag, kee yor nagam, nuñ koy waxee, nga bëgg leen a boole si benn mbalka. Xanaa bëggoo sa nag tam leer na nag bee nag bu soxor la, dangaa bëgg mu butti sa nag mukk si àdduna. Wally Seck ku bëgg jàmm na ko may jàmm. Man maa ko wax, man Karamba. Ñoom ñii di wax nii yëpp dañuy xaar. Ñii di jéem nii Wally stade bi, xam nga dem nañ Wally Seck woyul. Wally woy na wala woyul?
Woyul.
Wally woyul. Te barki Seydina Muhammad li lay won ni Wally Seck du seen morom. Ah, xam nga la moo leen woon Wally Seck du seen morom. Man Karamba maay wax, le messie des jinne. Man li may wax si ay jinne xaju si stade bi. Mais lay woon ni Wally Seck du seen morom.
Ñoom artistes yi ñoom ñëpp ñëw nañ fa, ku sa nekk dajale say nit ba foofu xumbu, ñoom ñëpp ñu yaakaar ñoo leen fi indi te indiwuñ leen fa, Wally Seck moo leen fi indi. Te li ma leen di wax nag pour ñoom ñu gëm ko, ah, pour ñu gëm li ma leen di wax, parce que ñu xam ni Wally dafa am ay nitam spécial, defaluñu dara.
Mais woyul, mais tour wër na stade bi ay tour tour.
Waaye doo ma bàyyi li lay won stade boobu ñuñ ko mën, Wally Seck moo ko moom bopp pour te dire.
Stade bi.
Stade bi Wally Seck moo Stade Diamniadio bi Wally Seck moo ko moom.
Diamniadio bi stade.
Te li ma leen di wax nii, kii bi ñu doon def jàll na, bu leen neexee nañ programme bu dee benn 2 semaines wala fii ak 3 jours bu leen neexee. Wally Seck dina të Wally Seck tëgg foofu nga xool stade bi fees del.
Kon stade bi daa waalee ko moom.
Waaye doo bàyyi te pour nga xam ne Wally moom foofu.
Bañ xëyee coow li lépp nekkatul.
Déggoo li ma la wax, Wally Seck li nga topp si ay nit. Bu ñëwee man bu ma doolee samay jinne stade bi dañ koy tëj, kenn dootul dugg. Kenn dootul dugg. Wally Seck du seen moroom. Nit nag fu mu toll nii dañ naan Thione Seck nekkatu fi, lu nekk la ñuy jéem a kii di teg seeni dil wala ñu di teg seeni plan. Karamba màgg na, nouvelle génération la ñu wax, nouvelle révélation. Nouvelle génération la ñu wax, nouvelle révélation. Karam xaw ma nu ma ko mën a waxee, Wally Seck du seen moroom. Yéen artistes yooyu noonu ngeen di gis xaaj bi yëpp ay bajo bajo ngeen, doo leen dara, tekki woo leen dara. Da ngeen di xool kuy dem rek ngeen di concurrence seen teg moom, doo leen dara. Man maa ko wax le Messi, ku yor sa xaalis dama nga jox ko sa yaay wala sa baay wala sa doom wala sa ndiyaay, maa tey. Bàyyi leen Wally Seck mu am jàmm. Te barki Serigne Fallou laa leen giñal, billaahi wallaahi tallaahi, boo leen mayul Wally Seck jàmm doo leen am jàmm. Am naa fit bi, am naa xam-xam bi, yor naa jinne yi. Te barki Serigne Fallou Mbacke, yéen ñooñu ak seeni sëriñ, yéen ñooñu di jéemal Wally Seck, yéen ñooñu di jéemal Wally Seck, yéen laay waxal de, bàyyiwuma kenn. Yéen ñooñu di jéemal Wally Seck, boo leen teggiwul seen tànk dinaa leen toroxal benn par benn, benn par benn, te du ma génn sama kër. Sëriñ boo leen manti yaakaar maa ko ëpp xam-xam. Sëriñ boo leen manti yaakaar maa ko ëpp xam-xam. Wally Seck du seen moroom. Ku sa baay mënoon baayam, doom ja yaa ko man. Te xaaj bi kalantee ñoom ñëpp bàyyi Wally moo mënoon seen baay. Kon Wally Seck yaa leen man. Lii du dara. Musoo dugg si stade te feesul Wally. Man l'enfant de buur bi maa ko wax, man Karamba. Stade boo musa def dugg Wally Seck day fees del. Billaahi wallaahi tallaahi. Keneen ku organiser sax bu ñu déggee ni Wally day ñëw day fees del. Wally, yow li nga yor Yàlla moo la ko may, bul tiit bul ragal. Man Karamba nee naa la maa ngi sa ginnaaw. Bi may def vidéo di wax si yow, xam naa ñàkkul seetaan nga ko wala seetaanoo ko. Boobu la gars yi commencé di jéem seeni miin wala benn affaire. Yaa ngi tëdd sa kër di nelaw, li ma lay xeexal mënoo ko wàññi, soxlawuma sa dërëm. Man maa la bëggal sama bopp, man Karamba le Messi, le Messi. Man maa la bëggal sama bopp, man Karamba le Messi. Aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal, taalibe Serigne Fallou bi. Dama bëgg ñoo ñuy wax bu leen déglu, dañ la bëgg a déconcentré. Li la Yàlla may, Yàlla may na la ko, parce que ñi lay tiitaroo moo bari. Ñi lay tiitaroo Wally Seck dafa bari. Parce que olof dani yoon bi dafa gudd bari xaaxaam. Boo ko ñemee di nga dem, mais boo ko ñemewul, xoolal da ngay taxaw fi nga taxaw di laaj dàll. Te yaakaar naa Wally Seck du laaj dàll, parce que ñun ñi ay dàll lañ. Ñun ñooy solu si tànkam mu dem foo ko neex. Yaa xam loo manti doon li mu war a def yow sëriñ, li Wally Seck war a def yow sëriñ ak say nit yay ñëw si yow mënuñu si dara. Man maa ko wax. Te barki Serigne Fallou tey laay commencé guerre bi. Ku naw sa sëriñ demal neel Karamba moo wax lii ak lii, dinaa leen téegal yéen ñëpp, di ngeen bàyyi doomu jàmbur ji, di ngeen bàyyi doomu jàmbur ji. Bu dul woon sama màggalu sëriñ bii, bu dul woon sama màggalu sëriñ Serigne Fallou bii, Kazu Rajab bii, dinaa leen saaga yéen ñëpp te kenn mënu si dara. Bañu ma si dara, bañu ma si police, bañu ma si kaso, bañu ma si tribunal, lépp def naa ko. Dem naa police, dem naa kaso, tëdd naa kaso, def naa lépp, yéeg naa avion, ñam naa gaal, dem naa, amul fu ma demul. Téye naa millions yu ma moomal sama bopp. Kon dara safuma. Bàyyi leen doomu jàmbur ji, bàyyi leen doomu jàmbur ji. Li mu man manu leen ko. As bi mu am nit ñi dégg ko, bi ngeen ci tolloo kenn déggu leen. Yàlla mooy maye, nit du soxor. Bàyyi leen doomu jàmbur ji parce que muy dimbali ay nit. Ñaata nit lay yëkkati xaalisam di leen ko fay? Moo tax Sénégalais ñenn ñi bëgguñu ku baax. Lu tax bëggu leen ku baax? Yéen a bon. Bàyyi leen Wally Seck. Lu tax ngeen di wax si Wally? Ñi naan Wally geddul, ñoom ñu ne Wally daa gedd, dañuy duul.
Ñoom ñoo soxlu Wally parce que bëgguñu Wally way. Bu Wally wayee foofu tas. Parce que Wally dugg seegul nga dégg gars yi di yuuxu bajo bajo yee seen baay ñëw na. Ni ñu ko waxee moo nekk. Kam Karamba ni muy def rek, bu génnee nga dégg ñu naan bajo bajo yi seen baay ñëw na. Lu mu def Wally, lu mu def si public bi ma def ko si jinne yi, man Karamba le Messi. Billaay wallaay tallaay. Wally Seck lu mu def si public bi man ma def ko ci jinne yi. Nouvelle génération lañ wax, nouvelle révélation. Ku âgé âgé nga, du ma tudd turu kenn, sama yoon nekkul si kenn, xamuñu ma, xaw ma leen. Wally Seck laa xam.
Waaw, loolu dafa leer.
Man Wally Seck laa xam, mais li ma leen wax daal, suñ bëggee jàmm nañ may Wally Seck jàmm. Li ñu ko def metti na ma torop, metti na ma torop, parce que damaa toog journée lëmm, damaa mer. Xam nga tax ma mer? Damay seetaan kii sax di jooy. Lan moo tax loolu?
Da nga doon xaar Wally.
Non, kam maanaam préparation toog jàkkaarloog sa télé, man dew ma. Comprendre dew ma, mais lépp tey ñoom ña fa ñëw ñëpp kenn safu ma ci. Wally kese laa bëggoon a seetaan, comprendre nga. Mais ka nga bëgg a seetaan tey ak concentration, teg sa attaaya, teg sa lépp, wayul deful dara, da lay metti. Lan moo tax wayul? Dama ko toppaat ba si biir xam ne ñi dañoo soxor. Soxor boobu nag ñuy def, mënuñu si Wally Seck dara. Wally, fu la neex tegal sa tànk. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke bi ma yaakaar, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, Wally Seck maa la ko wax. Fu la fu foo xalaat ni sax sa fit ñemewu ko, si mi say dàll nga dox ak tànku neen, kenn mënu si yow dara. Am nga sécurité borom 600 000 taalibi jinne yi, Karamba le Messi. Aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal. Xamul ma lay ñaan, loo war a def def ko. Ñooñu dañuy wax rek, wax rek lañ ci man, wax rek. Yaa leen man. Public bi la Yàlla may, mayu leen ko. Yow jeunesse bi moo la bëgg, xale yeeg ñëpp la bëgg, xale yeeg ñëpp la bëgg. Te Sénégal instant bi xale yi ñoo ko yor. Lu fi nit di dem da ngay fexe xale yi bëgg la, te yow xale yi ñoo la bëggal seen bopp. Wally Seck, nit ñi li ñuy wax nag, ñii di wax nii ay Wally lii la ak Wally lii, bu leen déglu. Ñii lu nekk la ñuy wax, da ngay dégg ñoo xam ne naan Wally lii la, lu tax muy sol lii wala mu tax muy sol laa. Gis nga ñooñu di wax loolu Wally Seck, bu leen lijjanti. Xamul tax man la bu leen lijjanti. Gis nga ñuy taxaw naan Wally lii muy sol ak lii, xaaj bi seen yaay yi bi ñuy sëy si seen kër biir lañ fa sëy si Wally te kenn waxu ko. Maa ko wax, maa tey. Nañ bàyyi Wally Seck. Ñu naan Wally Seck ay lan, lu tax muy sol lii, lu tax muy sol lii, te yow ma koy wax yaa nekk sa paanu day sa biir kër. Sa yaay bi la jur bi muy sëy si seen kër biir la fa sëy si Wally, te waa koñ bi ñu ngi ko xam di ko suturaal. Kon téye leen seen làmmañ, ngeen bàyyi Wally Seck. Soo leen ko bàyyiwul, gis nga ni may taxawee di ubbi sama làmmañ di wax, sama guerre sax moo ko gën a bon, parce que sama saar laay damay toog sama néeg di la téye. Man jinne laa, namuma dara. Man bokkuma ak sëriñu bojo bojo yi toog di duul lekk. Man damay jëf léegi léegi laa koy def, amul suba, amul ginnaaw suba. Du ma dóor luy moy, du ma dóor luy rate, du ma dóor luy échec. Fa ñu dem, aw ma tiitukaay, aw ma dara. Nañ ko may jàmm, buñ ko mayul jàmm day metti si ñoom. Wax naa leen ko nag, wax naa leen ko de, waxewuma ko pour buzz, waxewuma ko dara. Man amal naa sama bopp buzz ba pare. Bi ma doonee xale bu ndaw di jàpp jinne, di jàpp dëmm, di fekk ko handicapé ma faj ko mu dox mu dem, ak leneen ak leneen ak leneen yu ma liggéey lépp, jël coupe yëpp, am naa buzz bu yàgg. Soxlawuma ku ma may buzz. Déggoo ma de, ku ma mayul buzz mënuma may buzz. Mais li may wax ni sama xol bi la nekk, parce que damaa toog journée lëmm, damaa mer. Lu tax ñuy def loolu Wally Seck? Papaam dundatul rek, ku nekk di jéem say pexe, parce que yàgg nañ ko jéem. Pour lan ñu koy def loolu? Wally du seen morom. Xam nga tax Wally du seen morom? Léegi loolu jàll na. Stade boobu dañ fay tëgg far fos.
Wally Seck dafay tëgg.
Stade bi dañ fay tëgg far fos, feesal stade bi del. Man samay jinne kese xajuñu si stade bi. Man samay jinne kese xajuñu si stade bi, waxuma la ak waa Faramareen yi. Xam nga dama am loolu dafa ma metti quoi. Moo tax maa ngi nuyu kii à partage, maa ngi nuyu Mbaye si Ndiaye. Mbaye si Ndiaye maa ngi koy nuyu à partage. Man Karamba maa ngi nuyu Benjamin. Benjamin sa doomu ndey moo lay nuyu, sama sëriñ Benjamin, Fallou Benjamin, maa ngi lay nuyu Fallou Benjamin. Xam nga di la remercier, di leen gën a encourager. Lii du dara, lii du dara. Ku boot bukki xaj bow la. Comprendre nga? Àdduna boo yoree lu tax nit ñi di la xool, yow yéen a yor lu tax ñu leen di xool, yéen a yor lu tax ñu leen di soxore. Gars yi nag dañoo soxor parce que li ngeen yor la, te Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla musal leen si cet ak seytaane ak musiba. Yàlla na leen Yàlla musal si loolu. Mais gannaaw Yàlla suñu borom, gannaaw Yàlla suñu borom, yanant bi buñ jëlee nee ñu teg ko ak doomu aadama yi ak jinne yi, lu la neex defal, mënuñu si dara. Jinne yi maay seen baay benn, dëmm yi maay seen baay.
Sëriñ yi dama si am ay papa, am si ay ndijaay, am si ay mag, am si ay rakk, mais kon ma ne leen maay seen baay bu dul respect. Parce que xam lu tax ma am fit bi, am sañ-sañ bi? Ñenn ñi li ñuy jaamu lan la? Benn jinne nga yor di reewantalu sa jinne boobu, bu ma risu ma ko dóoree mbéj noppi saxaat. Man jinne bu ma dëmm yebu ma, ñaata taalibe jinne laa yor? Jinne yëpp maay seen baay. Yéen jinne yi, yéen a ngi may déglu. Ah, man maay seen baay. Dëmm yi, yéen a ngi seetaan vidéo bi, man maay seen baay. 3h10 laa joxe rendez-vous. Dëmm yebu ma, jinne bu ma, sëriñ yebu ma. Le Messi Karamba.
Waaw, loolu dafa leer.
Voilà.
Dégg ngeen Karamba àllu na, ndax xam naa ne li ñu def Wally metti na ko trop, mais Wally su dégloo lii xolam dafa sedd, dina sedd fu mu toog, ndax xam naa ne nee na ku ko ci maytuwul dina envoyé ay jinneem ngeen bàyyi Wally. Mais duñu xam naa ne suñu émission léegi mu jeex si Karamba TV, ma jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Karamba. Mais balaa ñëw tëj suñu émission, Karamba, foog ma laaj la li nga xamante ne si lañ jëm, muy sa bisu sëriñ bi, muy sëñ Fallou, muy Kazu Rajab. Tey Kazu Rajab gi nan nga ko préparé pour dem Touba?
Kontaan rek, gisoo sama xol sedd na sax. Man boo xool mer gi ma meroon sax dégagé wu na. Man moom boo tuddee sëñ Fallou rek, sëñ Fallou moom boo ko tuddee rek nice, parce que màggal gi moom ñu ngi naan Yàlla suñu borom, Yàlla bi nga xam ni ñun moo ñu sàkk, mooy suñu lépp, mooy lépp sëñ Fallou. Sëñ Fallou tamit ñëwaat doonaat leneen si ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ñu fekk ko ak jàmm, Yàlla def si jàmm sama màggalu sëriñ. Ñëpp ñuy préparé di dem, ñu dem si jàmm, àgg si jàmm, ñaan gi nangu si jàmm. Te wax naa leen ko sànq, màggal Kazu Rajab bi dafa am bonus. Ren maa ko wax vidéo en direct, màggal gi ren gi dafa am bonus. Màggal Kazu Rajab bi, xamul tax mu am bonus? Xamul tax mu am bonus?
Waaw.
Te li may wax nii, képp ku ko weddi, képp ku weddi li Karamba di werante màggal gi de, màggal Kazu Rajab bi daa am bonus wala amul bonus, xoola soxla boo mante am, barki Allah ji Fàllu Mbàkke, nga dagg ko nga ñëw màggal si Kazu Rajab bi, nga taxaw nga fas ko nga ñaan ko. Billaahi wallaahi tallaahi, waxuma Sëriñ Fàllu kese de, gannaaw Yàlla waxuma Sëriñ Fàllu de, man kese mën naa ko faj. Si ndigal li ma joxe nga ñëw def ko rek, jinney validé ko si kàttanu Yàlla. Billaahi wallaahi tallaahi, si barki Sëriñ Fàllu Mbàkke laa ko giiñ. Sëñ Fàllu rek da siy ëpp. Sëñ Fàllu daa ëpp si xéewal, parce que bu la mayee xéewal boo xafu sax dootoo ko attan. Loolu moo sonal kalaasu Karamba ji ngay gis. Karamba, Karamba bu génnee sax day am problème. Barki Allah ji Fàllu. Billaahi, ndi ñaan ñëpp ñu fekk ko si jàmm, dem màggal màggal gu neex. Yéen waa Touba nag, préparé leen, Karamba mu ngi ñëw. Yéen waa Touba, préparé leen, Karamba mu ngi ñëw. Maa ngi ñëw, amaguma dalluwaay nag. Na ngeen fexe utal ma kër gu baax gu ma mën a dal, man ndonga Serigne Fallou bi gën a ndaw Touba. Li ma faj ay nit ci Touba manuma leen a wàññi. Ñaata nit ñi may wax nii vidéo ñu bëri nañ ma seetaan, ñaata nit laa faj Touba manuma leen a wàññi. Ñaata nit ñooy jóge Touba par jour ma leen di faj. Mais dama bëgg ñu dalal ndonga Serigne Fallou bi gën a ndaw. Ndonga Serigne Fallou bi gën a ndaw laa bëgg ñu dalal ko Touba. Xool ko bërëb bu baax fa lay dal. Si kàttanu Yàlla, incha Allah, ñu ziar sama ñu nuñ koy waxee sax, ñu màggal sama màggalu sëriñ, def lépp luñ ci war a def, Yàlla def ci jàmm. Képp ku bëgg a dalal Karamba wala képp koo xamante ne tey yow bëgg nga gis Karamba, da ngay fexe nga oote si numéro bi muy 77 379 12 83. Karamba dina dugg Touba ak sama fans yi nga xamante ni, sama soppe yi nga xamante ni tey ñu ngi Touba. Préparé leen, Karamba mu ngi ñëw, ngeen profité waale si màggal gi. Sama màggalu sëriñ ñëwuma nag pour faj, faj indiwuma fa, ñemewuma ko. Sama màggalu sëriñ man ñemewuma loolu, man Karamba. Màggalu sëriñ Fallou mii kii ñemewuma ñëw foofu di faj. Mais kam ñi nga xam ne tey dañ may woo, dañ may bëgg gis, kañ ngay ñëw, di nga ñëw Touba, di nga ñëw Kazu Rajab, Karamba dina ñëw. Oote leen si numéro boobu. Képp ku ma ci woo dinaa la wax fi ma nekk Touba, nga déplacé wu nga ñëw si kattanu Yàlla. Ñëw ma pour faj de, mais ndox kese ni may fajee, ndox kese, ndox kese su ma la ko joxee mu barkeel si kattanu Yàlla. Barke salaatu fatiha si doole Serigne Fallou.
Waaw, loolu dafa leer. Yaakaar naa ne su waxee si sëñ Fallou, tëjee si sëñ Fallou rek mooy tëj na. Karamba TV chaque jour rek ak feem yu leen indi ci biir Karamba TV. Nee nañ dañ leen koy toppee nga xamante ne fa lay fajee. Bu jógee fu muy fajee, ñu fekk ko ci biir këram, bu sangoo ba pare toog ci saalam waxtaan ak moom. Nee naa leen bu beneen yoonee lay dàq ci biir Karamba TV. Karamba, ñu ngi tëj ba beneen yoon.
Waaw, moo tax nag bala ñoo tëj dañuy remercier ñëpp, di la remercier yow mi Sarata, di remercier Sarata, remercier Dame, remercier ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam nga Maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne tey ñooy ànd ak Karamba, parce que Karamba du moom kese, parce que ñi ànd ak moom bari na. Maa ngi remercier ñëpp, xam nga, di nuyu sama yaay, sama papa, sama yaay, sama mag, samay rakk, xam nga. En tout cas daal maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Mbuur, Saly, di leen wax ni seen doom moo nekk ni l'enfant de Petite Côte bi. Benn sëriñ la Mbuur muy Karamba le Messi. Maa ngi leen di gërëm képp ku dëkk ci Petite Côte bi, yaa xam Saly nga nekk, yaa xam Mbuur nga nekk, seen l'enfant baa ngi nii bi gën a ndaw moo yëngal jamono bi si kaw si lu neex Yàlla suñu borom. Kon Yàlla na Yàlla gën a yokku lépp, parce que li ñu yor Yàlla moo ñu ko teg, na ñëpp am jàmm. Di leen jox rendez-vous si Kazu Rajab bi, sama gars yi, wasalaam.